Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Zikkar julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom suñ boroom daf ko digle ci alquran, wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Boroom xam-xam yi njiit, boroom xam-xam yi yu mag yëpp yi dañoo wax ni julli googu suñu boroom digle ci alquran dafa war, waajib la, doonte benn yoon la ci dundub nit ki sax waajib la, nit ki war naa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ndigal loolu yi. Bu ko defee nag julli Yàlla ci yonente bi mooy lan? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, dafa wax ni Yàlla ak i malaayka bi julli ci yonente bi. Loolu de borom xam dañuy wax ne as-salaatu min Allahi hiya arrahmatu almaqrunatu bittazimi wa tabjil. Bu jógee ci Yàlla mooy yërmande ju ànd ak màggal ko ak wormaal ko. Bu jógee ci malaayka istigfaar lay tekki. Yusalluuna ala nabi, ñoom malaayka yi maanaaha yastaghfiruuna lahu. Wa min al aadamiyyiina du'aa'un wa tadarruun. Ak ñaan, salaatu bu jógee ci doomu aadama ñaan lay tekki, ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay tekki. Kon loolu mooy asalaatu. Ngëneel li julli ci yonente bi bari lool, ndax yonente bi dafa digle ni saa bu ngeen déggee aji noddu na ngeen wax lu mel ni la muy wax te julli ci man, ndax ku julli ci man wenn yoon bi Yàlla dina julli ci yow fukki yoon. Te ngeen ñaanal ma al wasila. Wasila nag benn manzila la, ab martaba la boo xam ne ci aljanna kenn képp moo koy am ci jaamu Yàlla yi, te jàpp naa ne man lay doon ku ma koy ñaanal sama ramm dina ak ci yow. Ubay ibnu Kaab radiallahu anhu wax ne damaa wax yonente bi ne ko man di damaa bëri lu ma lay ñaanal, lu may julli ci yow, ñaata nga bëgg ma di ko ñaanal, ma di la ko julli, ma di la ko ñaanal, ma di la ko ñaanal, ma di ko julli ci yow? Yonente bi ni ko lu la neex. Mu ne ko ndax mën naa kon samay ñaan ma xaaj ko ñeenti xaaj, jël rubox bi di la ko ñaanal? Mu ni ko lu la neex defal, waaye boo ko yokkee it moo gën. Nee na ma ni ko waaw, kon samay xaaj samay ñaan ci digg bi rek jox la nisif bi, genn wàll bi jël genn wàll bi. Mu ni ma lu la soob, waaye boo ko yokkee it moo gën. Nee na ma ne kon te ma koy xaaj ñetti xaaj boog jox la ñaari sulus yi, benn bi ma jël ko. Mu ni ko bu la neexee, waaye boo ko doolee it moo gën. Nee na ma ne kon sama ñaan yëpp dama la koy defal. Mu ne ko bu boobaa lépp lu la jaaxal Yàlla dina la ko fegal te dina la jégal say bàkkaar. Kon julli ci Yonent bi moo gën sax taxaw di ñaanal sa bopp. Moo tax loolu buñ xamee loolu nag danañ xam kon lii itte muy solo ci xasida gi am, ndax saa bu tuddee tur Yàlla moom sëriñ bi da ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu muy ñaan du ko ñaan. Mu mel ni kon foofu yi Ubay ibn Kaab nekkoon rek, Yonent bi ni ko lu la neex, waaye boo ko dolee moo gën. Ba mujj ne ko sama ñaan yépp naa la ko jox. Foofu la sëriñ bi mujjoon tollu digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi jël nañ ci benn hadis bu Ibn Mas'ud nett bi radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi nee na ki gën a yay ci man yawmal qiyaama bi mooy ki ëpp ci man lu mu julli, lu ëpp lu mu julli ci man. Abu Hurayra radiyallahu anhu jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni képp ku julli ci man ci ab téere bi, malaayka yi duñ dañ di la jéggalul li feeg sama turam ci téere boobu. Ñu jëlee ci Amir ibn Rabia radiyallahu anhu mu wax dégg naa Yonent bi mu wax ni képp ku julli ci man malaayka yi dinañ julli ci moom lu toll ni lam julli ci man. Kon nag kum neex mën ngaa bari julli ci man, bu la neexee nga néewal, waaye loo def ci man rek Yàlla malaayka yi dinañ ko def ci yow. Te ñaanu malaayka ku ne xam na ni moom lañ gën a séntu ak wuyoom, ngir ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum, duñ mooy mukk li leen suñu borom digal. Kon ak ñaanam moom lañ gën a séntu mu nangu. Moo tax bu nit ki muy ñaanal boobu sax mu julli ci Yonent bi sax moo gën ci moom. Ba yooyu ma nekk yëpp nag ci ay hadis muy jël jóge ci téere ñuy wax Ashifa, ku ñuy wax Qaadi Iyaad moo ko taalif. Sëriñ bi nag bi muy tàgg julli ci Yonent bi moom, ginnaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, wax basmala, wax xasbala, wax xasbala wa fi lama jëriñ, laa hawla wala quwwata, yëpp bi mu ko waxee seen njëriñ dafa andi bu ñëwee ci julli ci Yonent bi dafa wax ne amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa'i al fardi faltanta bihi. Dafa ne julli ci Yonent bi nag moom gannaaw boo jullee farata mooy di gën a rëy ci loo jëfam. Daan ne xad nassa cheikhuna Sanusi Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tughni an ilmurabbi li jasbihi lfata li qurbi lxiddi. Mu ni Sanusi sax de wax na ni doy na moom julli ci Yonent bi wala fi nga wut cheikh murabbi, ndax xëcc gu mu lay xëcc nga jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa dina jege Yonent bi. Kon boo koy bari loo ko def jërul ngay mën ngaa ñàkk cheikh murabbi.
Loolu yi noonu la ko sëriñ bi waxee. Kon xasida gi ñuy bëgg a jàngat, njariñ yii ma wax yépp, njariñ ñaan ak njariñu zikar ak njariñ yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole na ko ak tawassul bi asmaai suwar wa bi asmaai nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek danañ ci xamee solo ci xasida gi am. Bu beneen nag incha allahu dañ koy jël tur par tur, tur bu ci ne lañ ca war a mën a jàngate ak la ci jullit yi war a mën a jariñoo, ñu jàngat ko te teg ko ci comme ni ko borom xam fi jàngate. Ñuy ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, nangul nu suñuy jëf ci biir weer wi, fulal nu ko, laqal nu ko fi yàq yëgul.